Ñu doon muñal sunu ndey yi toog fa, ñoom ñoo ñu jur ñu toog nii. Moo taxit laaw la cat. Bu nu xëyee xam nañ fu nu jëm. Ñaata fan nga di ma woo, mënoo maa jot.
Dëgg la.
Damay nelaw ba heure bi yaa ngi dégg door a yeew. Bu ma yeewoo faj loo xam ne tabarkàlla ka yeewoon 7 heures du matin manu ko. Lan moo koy joxe? Liggéeyu ndey. Passeport diplomate la, aéroport boo dugg kenn du la wisit. Waaw, sama ndey liggéey na. Baa sama ndey muñal na sama baay. Jarul di wër ci mbedd mi di teg ko di ab takk ab njël di ko wax. Ku sa ndey liggéey rek buñ la nee la jàkk ñu xam ko, ndax liggéey ndey mars teg ko rek la perte sa ndey ko lekk. Léeg-léeg nga gis jigéen sañ sa ba jekk, tabarkàlla, mel nu ko neex, góor gu baax fekk ko fa mu ko war a fekk, takk ko, dugal ko ci sato, di ko teral, jox ko oto bu rafet mu toog, ñu yaakaar ne tey jii ab taaram ak ko may, ab taaram mayu ko ko.
Liggéeyu ndey la.
Liggéeyu ndey la. Am na ñu ko gën a jong ma 100 000 yoon dàq ko foofu te nekk ci biir camp pénal bii.
Dëgg la.
Nanu dem liggéeyi.